Nuyu askanu Jaxaay yëpp, di leen sant ci teewaay bi ak taxawaay bi ak pas-pas bi. Li am tey nag fii ci Jaxaay mooy le 5 bii ñu nekk, dama jot courrier bu jóge ci sous-préfet bu arrondissement bu Bambilor. Bi loolu amee, ñu wax ma ci ne monsieur le maire na nga woote benn réunion d'urgence, maanaam réunion bu gaaw lool, samedi le 8 mars. Le 5 laa ko jot, mais samedi le 8 mars na nga def benn réunion bu gaaw lool. Lan moo nekk ci biir réunion bu ñu ma koy wooteloo? Benn découpage, nouvelle découpage bu ñu santé boo xam ne le sous-préfet moo ko tënk andil ñu ko. Loolu nag bi mu amee, ma woo sama bureau municipal, woo responsable yi, woo délégué yi, woo ñi nga xam ñoom laa ko séqal yëpp ak askanu Jaxaay. Ñu gis ci doolu commune Jaxaay dañ ko éclaté, maanaam dañ ko tas, dañ ko dagg-daggee, jël Ñàkkurab yóbbu ko Tivaouane Peulh ñàkk, jël Medina Thioub yóbbu ko Tivaouane, yóbbu ko Sangalkam, jël Jaxaay am lu ñu ci yóbbu ko Kër Massar. Am dëkk yoo xam ne moom xamuñu fu ñu nekk, kenn xamul fu ñu nekk. Li ci gën a doy waar nag mooy buñ ne woon dañuy ut population bu jegante, diggante Jaxaay siège bi fi mu nekk ba Ñàkkurab 1 kilomètre 630 la, diggante Jaxaay ci siège fi mu nekk biir Ñàkkurab. Diggante boo jógee Ñàkkurab pour nga dem siège fa mu nekk Tivaouane Peulh, parce que 10 kilomètres yu manqué tuuti la, na leer. 1 kilomètre yu tegal tuuti ak 10 kilomètres ndax tolloo na. Da ngay wut lu jege nga bàyyi benn dem doxi fukki kilomètres. Nga jóge foofu ñu andi Medina Thioub. Medina Thioub boo génnee Medina Thioub ñëw Jaxaay da ngay def 1 kilomètre 670. Na ngeen ko dem ngeen xool 1 kilomètre 670 pour nga ñëw ci siège Jaxaay. Pour nga jóge foofu nag dem Sangalkam, il faut nga def 9 kilomètres 35 mètres, 9 kilomètres 35 mètres. Dama koy préciser mu leer. Waaw, naka ngay bàyyee 1 kilomètre bu teg tuuti dox ñëw, boo amul paas dox waaxu dugg yeeg egsi, te bii il faut nga jël oto fay 5000 francs. Ñoo dañuy administrer loolu, dara tegu ci yoon. Lébu gi soo demee tey lébu gi 5 kilomètres 5 mètres mu yaa ngi ci biir Jaxaay, 5 mètres yaa ngi biir Jaxaay, nga bëgg fee bàyyi nag 5 mètres léegi def 12 kilomètres pour dem Sangalkam. Ñu ne administré bu jege noonu lay mel. Nga jógee ci loolu, li ci gën a métti nit ñi mooy bu doon dañuy rattaché administré bu jege, da ngeen di xool ñett yi ma wax: 1 kilomètre 330, 1 kilomètre 30 30 35 ak 12 kilomètres ak 9 kilomètres ak 6 mètres. Loolu mooy diggante boobu. Nga jóge ci loolu nag, li ci gën a doy waar mooy tey commune Jaxaay yëpp conseil ñun dañoo fal, mais ñu gis ne projet de découpage bi projet la. Le ministre Oumar Gueye moo la gën a xam ne projet la. Mënuñoo mënuloo dox ci kaw nit ñi, xëy fajar yi dugg ci presse bi fu ne mu bind fa duggulu fa, day sóob. Ñun ñoo àndoon man ak moom di reyante ba Malick ba daanu Sangalkam. Maa ngi lancé le président Macky Sall. La koy neex dëgg mooy ay bakkan wadd moom Oumar Gueye, parce que loolu moom la miin. Kon découpage bi nga xam ne mbokk yi àndu ci administrativement nag, man mi maire dëkk ci dëkk bi, ku fiy dugg war a jaar ci man, luy génn ndax ku fi soxla kayit di nga ma ñëw wax ma, ku fi soxla leneen di nga ñëw wax ma. Naka ngay nekkee conseiller wala délégué de quartier wala koo ma doon, say wax andi woo ko ci man, te boo bëggee ak doxal dëkk ak looy doxal ñëw ci man. Kon boo nekkee ci néeg, le ministre des collectivités locales woo la ci ruq ngeen wax bind, ñoom la engagé. Tey fii nag ci 47 yi, deux non moo fi am, ñaari conseil ñoo ci diine ànd nañ ci projet bi, ñi des ñëpp en l'amitié nous disons non.
Ñeneen ñi ñaata la ñu ànd?
Ñi ci ànd ñi ngi nekk 39.
39.
39 ñoo ànd, 39 ñoo voté non, 2 ñoo voté oui. Pour mu leer, projet bi jàll na, romb na en l'unanimité, maanaam projet bi gàntal nañ ko fii si Jaxaay, bëgguñu ko, ànduñu ci. Maa ngi wax nag président Macky Sall encore, réew nii la dañ koy waxtaane. Kon nag li wette wóor mooy dëkk bi ci boppam fii si Jaxaay, Jaxaay ànduñu ci projet bi, nañ ko tegal fële. Et nous demandons le population bi ñoo ne ànduñu ci projet bi. État bi du Omar Gueye, du Mor Sarr, Sénégal c'est l'état. Nañ ko xam la ñu yóbbante Macky Sall nag, le président de la République, ci lu ma ko xam mooy bi muy def deuxième tour moo ne moom tant que bu jëlee réew mi du def délégation ci dëkk bi.
Dootu fi def injustice, du ko fi def. Te tey Oumar Gueye, il a entraîné ay mort d'homme am ci Sénégal. Te loolu bi mu nekkee tête collectivité locale ba léegi, ci loolu Oumar Gueye liggéey. La population Jaxaay dit non et le départ de Miss Oumar Gueye. Jërëjëf.
Oumar Gueye dégage! Oumar Gueye dégage!